Tamit li nga xamante ne mooy dialogue jëm ci wàllum justice ca diwaanu Diamniadio. Mais gis nañ tey le président de la République daal dinay nisër yenn coppite yoo xamante ne bokk na ci, maanaam le postulat nga nekk président tamit dootoo mën a jiite parti. Beneen bi tamit, dinañ daal di def de telle sorte que maanaam Cour constitutionnelle ñu daal di koy amal, jëlee ko ci sept magistrat daal di yóbbu ba neuf magistrat. Mais booy seet yëpp dafa xaw a tënku ci li nga xamante ne mooy électorat wala sax ci wàllum code électoral. Naka nga ko jàngatee?
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi encore une fois tey encore di àdduwaat ci li nga xamante ne moom moo xew ci réew mi tey. Bi ñu xëyee tamit, gis nañu ki nga xamante ne moom mooy surtout présidence bi publier que ni am na des projets yoo xamante ne teg nañ ko mu war a nekk en cours. Donc sànq la yàggul, waaye lu mu néew néew am na lu ñu ci jot a gëstu. Waaw, par rapport ak li nga xamante ne moom la ñu moom mooy ay mébétam. Par rapport ak li nga xamante ne tamit noonu la ñu dige woon avant ñu ne dañuy ñëw ci nguur gi, wala bokk am na ci yoo xamante ne sax bi ñëwee ci nguur gi ba pare, ñu ne ñoom de, li nga xamante ne moom lañ fi fekk muy wàllu justice, danañ ci andi ay joyanti, danañ ci andi ay mbir, ay coppite. Donc waroon amoon na lël buñ ci defoon fii ci Diamniadio, ñu doon xaar boobu ba léegi conclusion yi. Bu ko defee ñu mën a taxawal exactement naka la ñuy defee ba andi coppite ci wàllu yooyu, ci wàllu justice, ci wàllu processus électoral bi ak yeneen ak yeneen. Tey jii nag gis nañ mu ñu génnee ay projet yu ci baree bari, wax dëgg Yàlla, ci wàllu révision constitutionnelle ak ci li nga xam ne mooy loi électorale bi ak yeneen ak yeneen. Donc pour ñun, c'est déjà dans un premier temps, c'est un bon pas. Comme mu ngi doon diggee boobu ba léegi, ñu ngi ko doon wax diggee bor la, yaa ñu ko diggoon. Da ngeen ñëwee, bu ngeen ñëwee di ngeen am ay coppite yu ngeen def. Boobu ba léegi defagu leen ko. Tey ñu dem ba seen 2 ans mat, ñu doon xaar bilan bu exhaustif ci li nga xamante ne par rapport ak moom lañ diggee woon, gisuñu dara. Tey ñu xëy nag génneel ñu kii boobu, ñun defuñu lu dul rafetlu ko. Léegi nag dinañ ko càmbar, dinañ ci gëstu, dinañ ci xuus ba dem ba ci biir exactement, xam lan moo ci njariñu askan bi ak lan la ci askan bi mën a jëlee lu baax ak lan moo mën a jëriñ la nation. Présentement nag, wax dëgg Yàlla, déjà ci ñu jot a gis am na ay manquement yu doy waar yoo xamante ne seetlu nañ ko ci kanam. Xam naa ci débat bi dinañ ci andi li nga xamante ne mooy suñu gis-gis par rapport ak à ça. Ci wàllu code électoral bi aussi tamit am nañ ci divergence, su ma juumul, xëy na peut-être Pastef boo xamante ne déggoowul ak ki nga xamante ne mooy président bi nga xamante ne moom la fi fal. Ba ñu am deux projets de loi, bi proposition, bi projet de loi. Kenn xamul bon lu muy ndurul, am na tuuti différence ci biir. Après ñun dinañ ci andi suñuy ay gis-gis ak li nga xamante ne mooy suñu proposition ci fànn woowu. Donc fi mu toll noonu, xam naa ni déjà lu ñuy njëkk a def mooy rafetlu déjà ñu génneel ñu des projets comme quoi que ni am na ay coppite yu ñu fas yéene def ci wàllu.
Ok, ca diwaanu coppite bi, est-ce que gis nga li nga xamante ne maanaam mooy bu ñu naree jóge ci Conseil constitutionnel dem ci Cour constitutionnelle, neuf jóge ci sept magistrat dem ci neuf magistrat actuellement, Conseil constitutionnel muy doxee, dafa am lu ci yees wala dafa am yéexaange bu ci nekk, ou bien da nga gis ne peut-être ñoom ca lañ bëgg a créer waat mooy gën peut-être lu fi ne?
Xam nga, man gisuma ci benn différence. Xëy na peut-être ñoom wàllu Cour constitutionnelle bi dañu ne woon dinañ ci yokk ñoo xamante ne sax duñu ay juriste. Donc on attend de voir comment ça va se passer. Et lu ñuy ragal rek mooy di ñëpp nga xamante ne Sénégalais yëpp di ragal, ñu dem ba ci biir mu doon lu ñu politiser. Te bu boobaa dina andi ay jafe-jafe yu rëy ci biir réew mi yoo xamante ne du ñu xam fu ñu koy waxee. Donc fi mu toll nii ci wàll ci kii la ñu nekk. Ci étape defaraat la ñu nekk. Parce que Conseil constitutionnel ni ñu doon doxee boobu ba léegi, man wax dëgg Yàlla, y a eu des délibérés. Y a eu des lois yoo xamante ne jëlee nañ ko fi. Y a eu des hauts et des bas. Def nañu ay mbir yoo xamante ne wax dëgg Yàlla am na population bi ñoo xam ne ànd woon ak ñoom, am na ci ñoo xam ne ànd nañ ci ñoom. Waaye nag lu ñu gis, lu ñu seetlu ba seetlu mooy ñoom ñi ngi doon def seen liggéey comme ni mu ko waree. Léegi nag Pastef li ñu mu andil, comme ci wàllu Cour constitutionnelle boobu, ñun dinañu ko saytu, dinañu xam, ñu wax ñu exactement, ñu gëstoo loi bi, xool exactement lan moo ne ci biir ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy proposer.
Comme ñi nga xam ne ñoo nekkul juriste, parce que dañ leen dugal ay professeur ak yu demee noonu, ñoo xamante ne dañuy dugg ci biir Cour constitutionnelle boobu pour mën ko gën a yaatal, pour mën ko gën a adapté, mu méngoo ak jamono. Donc loolu ñun progrès bugguñ, ñun duñ ko bañ, mais pourvu que ñu bañ ko politiser rek, moom mooy nekk suñu yitte. Loolu moo nekk ñun suñu xalaat ci wàllu Cour constitutionnelle boobu, le temps que nag ñuy gën a dem ba ci biir, xëstu, xuus, xam exactement naka la mbir yi tëddoo.
Ok, jërëjëf. Mu nekk Youssou Diagne, bokk ca diwaanu NFA. Dinañ dikkaat ci yow. Dañu ñëw ci Assane Camara, bokk ca JPS bu Kër Massar, chargé d'organisation. Bu ñu bëggee ñëw ci li nga xamante ne mooy la ma ko laaj léegi, bokk na ci ponk yi nga xamante ne comme parti, la loi organique sax, su ma ko mënee tuddee noonu, bu Pastef, mënoo doon jiitu réew ba pare di diriger maanaam ab parti. De ce fait, daa mel ni loolu ñu doon def ci parti bi, dañ ko bëgg a jëmmal ci réew mi. Naka nga jàngatee posture boobu?
Waaw, merci beaucoup Cheikh, ci question bi am na solo. Avant tout d'abord, damay saluer initiative bi nga xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko. Daanaka suñu logique la topp, mun naa ko wax peut-être, parce que il faut que ñu arrière tuuti quoi, ñu bàyyi xel Diomaye, bu président Diomaye. Waxoon na Sénégalais yi ci bi muy def discours fin d'année bi. Waxoon na leen ne leen dinañu, Sénégalais yi dinañu gis ay réformes yi nga xam ne moom lañ leen digoon ci bi ñuy campagne, moo xam taxawal Cour constitutionnelle, moo xam xoolaat fichier électoral bi, moo xam def ay réformes yu nga xamante ne nii soppite yi nga xam ne moom la ñu digoon askan bi d'une manière générale. Mu waxoon ci ne ba boo xoolee sax daf ko amaloon àpp, parce que daf ne woon ci 3 weer yii ñuy jëm, muy par exemple tey janvier, février, mars. Comprendre nga? Bu ñu xoolee Sénégalais yi, bu ñu xoolee waxtaan bi Sénégalais yi doon def ci temps yi, wala boog du ma wax sax Sénégalais yi, mais yenn ci opposants yi, mooy dañ doon gëtën président bi di wax ne moom moo ñu waxoon ne fii ak 3 mois, te 3 mois yi mu ngi écoulé.
Ñu ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar booba léegi. Ñu gis ne la mu waxoon, peut-être même bu fekkee 3 mois yi écoulé na, mais dugal na proposition de loi bi. Muy ce qui veut dire mooy li mu diggee woon, wala boog li Pastef diggee woon askan bi, teg na jéego pour ñu jëm ci. Parce que tey bu ñu xoolee Cour constitutionnelle bi, dañuy, comme ni nga ko waxee, day jógee ci 7 ñëw ci 9, parce que sept juges la woon. Léegi dañu ne ñun dañu proposé, dañu ne pourquoi pas Assemblée nationale am ci représentant, exécutif bi am ci représentant. Boo ko defee, bu deux yooyu bu ñu ñëwee greffé wu, dafay nekk neuf, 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 neuf sages. Loolu ci li ñu diggee woon la bokkoon. Bu ñu ñëwee ci code électoral bi, defe naa ne loolu Sénégalais yëpp ñoo ci bokkoon a dëppoo ne fichier wala boog suñu code électoral bii ñu am, dañ ko war a xoolaat. Loolu même opposants yi, bu ñu honnêté laa wax de, xanaa ñu manqué honnêteté, mais bu ñu honnêté, ñoom bokkoon nañu ci ñi doon porté ne code électoral bi dañ ko war a xoolaat, fichier électoral bi dañ ko war a xoolaat, parce que am na ay manquement. Am na ay manquement, am na ñu ci nekk ñu nga xam ne dañ leen ci war a génne, am na ñu ci war a dugg te dugaluñu leen ci. Comprendre?
Ok.
Kon yooyu noonu yëpp, paquet yooyu moom la le président de la République indi pour ñu saytu ko.
Mettre ko en
Waaw, merci beaucoup, mettre ko en activité.
Ok, léegi de ça fait, gis naa ci comme yenn caractère délictuel yoo xamante ne comme loo xamante ne délit la. Ñu jàpp ne loolu waratul doon loo xamante comme nga def ay propos à l'encontre d'une personne, mu entravé à ce que yow mu yàq sa candidature. Li ni mel dëgg la, Pastef moo ko def. Maanaam le président Diomaye am initiative boobu. Est-ce que day dëppoo Pastef li muy tuddee élection libre, transparente, inclusive?
Effectivement, parce que xam nga lu tax? Dafa am yenn délit yoo xam ne c'est entre civil. Dafa am délit yoo xam ne man ak Cheikh la. Léegi est-ce que délit man ak Cheikh war na mën a entacher Cheikh Sénégal, yenn li ëpp ci Sénégalais wala yenn ci Sénégalais yi wóolu Cheikh, gëm ko, jàpp ne ëllëgu réew mi Cheikh mën na ko soppi? Est-ce que délit bi dox suñu diggante man ak yow war na entraver loolu? Jàpp naa ne warul entraver loolu, parce que li dox suma diggante ak yow la. Yoon moo ñuy àtte. Yoon soit daf may jox dëgg mbaa mu jox la dëgg. Comprendre nga? Parce que Sénégal dëkku yoon la. Bu ñu ñaari civil bu ñu jotantee, dañoo war a dem ci yoon, yoon àtte leen. Bu yoon àttee, yoon mooy tracé, joxe dëgg. Mais nag waruñ ci boole yenn mbir yu nga xamante ne mais dafay xañ nit ki lu nga xam ne droit constitutionnel moo ko may. Te defe naa ne constitution moo nekk au-dessus di ñëpp, maanaam moom moo ñu tiim ñun ñëpp. Le président de la République sax buy def décret di nommer lu muy mënti doon, day def vu la constitution, vu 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 vu.
En référence.
Day def en référence ci constitution bi. Maanaam munul tëb tëb rek def décret nu mu ko neexee. Foog mu référé wu ci constitution bi. Kon li la loi constitutionnelle may, est-ce que délit entre civil war na la ko mën a xañ? Man jàpp naa ne warul mën a demee noonu. Comprendre, parce que loolu ay galgal la yu yenn politiciens yi doon teg.
D'accord nga ci.
Loolu, merci beaucoup. Loolu la Pastef ne loolu dañ ko war a dindi ci suñu arsenal juridique. Mooy que ni nit ki bu jotee ak moroomu nitam, nañ bàyyi yoon tracé. Mais nag bu sénégalais yi wóoloo ne Cheikh moom la ñu doyloo, nañu bàyyi Cheikh dem compétir. Maanaam waruñu teg benn dispositif buy xañ Cheikh, sénégalais yi jox ko seeni voix.
Ok, léegi en résumé, démb gis nañ Cheikh Bara mu ne le président Diomaye ànd na ak li nga xamante mooy loi bi ñu war a dugal, mooy article bi nga xamante ne L29, L30. Tey ñu gis laataa 18 heures di jot, ñu gis communiqué de la présidence à ce que ci ponk boobu ma la wax, mooy que ne affaire u délit yooyu noonu waratul yàq candidature kenn. Kon est-ce que duñ jàpp ne c'est une manière indirecte boo xamante ne wala jàppoo ne mbir mi ça vise Ousmane Sonko pour privilégier ko à des échéances électorales prochaines?
Pour que mu mën a pour dara bañ koo xañ mu bokk.
Waaw.
Waaw, loolu.
Taillé sur mesure, comme ni ñu koy waxee.
Waaw, merci beaucoup. Xam nga loolu, dañu naan nit ki boo tàmmee di naan soow, non non, safula, boo tàmmee di naan café bu amul suukar, da ngay jàpp ne maanaam ñii, maanaam nit ñëpp dañoo war naan café bu amul suukar. Ça yow mën ngaa bëgg café bu amul suukar te man dama bëgg café bu amul suukar.
Ku neex li mu préféré.
Ku nekk ak li mu préféré. Comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam li ma bëgg a misaal foofu mooy ñoom maanaam dafa am yenn ci opposants yi nga xam ne ñoom Yàlla dafa dogal ñoom dañu maanaam dañu tàmmaloon seen bopp taillé sur mesure.
Dañuy référé wu ci seen doxalin.
Merci beaucoup, dañuy référé wu seen doxalin. Léegi maanaam boo kilo ñotee sax, dañuy jàpp ne yow ñoom lañ daan def fa nga nekk. Or que du loolu. Ñun boo xoolee Pastef, ñun dañoo cohérent ci suñuy démarche. Tey bu ñu ñëwee ci L29 boobu ngay wax, ne Cheikh Bara wax na ko, ne président ànd na ci. Effectivement président ànd na ci. Xam nga lu tax? Waxuma président bi muy nekk président, mais bi ñu nekk ci opposition bi, président Diomaye Faye ànd, maanaam daf doon prôné à ce que L29 bi ak L30 bi ñu dindi ko. Kon jàpp ma ne dañuy ñëw ba nekk au pouvoir, gisuma lu fiy changé luy tax moom muy changé ci discours boobu mu amoon. Comprendre nga? Bu ñu waxee ne dañuy def taille sur mesure pour Ousmane Sonko, nekkul ne dañuy taille sur mesure pour Ousmane Sonko, mais pour sénégalais yëpp la, parce que wax naa la ko sama introduction. Merci beaucoup. Mooy ko ni am na yenn délit yoo xam ne warul xañ benn sénégalais bu nga xam ne maanaam fii nga juddoo, am fi sa carte d'identité, am fi sa nationalité, juddoo fi, yoroo fi, nekk sénégalais bon teint, ñi ne la maanaam mënoo aspirer wu diriger wu lenn ci réew mi.
Jërëjëf.
Ginnaaw boo amee problème.
Jërëjëf.
Ak
Bëggoon naa la poser question: lan moo tax bi ngeen di nekk à l'opposition sur le cas de Karim Wade dugale woon leen maanaam L29? Mais teel ma question boobu, parce que dinaa ci ñëw. Jërëjëf. Youssouf, dañ ciy ñëw. Bu fekkee am nga réplique ou bien ñu dem ci beneen ponk.
Waaw, non, mais xam nga ci loi électorale boobu dafa bari.
Ay ndëgg sërëx peut-être.
Ay mbir yoo xamante ne bon, Pastef, loi boobu waru sax nekk à l'aise pour di ko jéem a rectifier, man pour man. Non, L29 et L.
L
Lan moo tax du ci nekk?
Parce que bëggoon nañu su nekkee dañuy def loo xamante ne, parce que portée loi, portée générale la war a am. Warul am intérêt parce que dañu am benn nit boo xamante ne moom il est sur le coup et il risque de ne pas participer à des échéances. Ñu tëgg ay loi uniquement teg ko pour le faire passer. Loolu dafay nuru amnistie.
Amnistie, c'est-à-dire?
Amnistie lay nuróol.
Mais Grand, nga baal ma tuuti rek.
Amnistie, on amnistie. Permets-moi de finir mon propos, s'il te plaît.
Question bu ma lay kii la, nga yóbbaale ko rek, dama bëgg nga yóbbaale ko quoi, pour que peut-être ma bañ ci ñëwaat quoi. Maanaam yow jàpp nga ne L29 bi, comme li nga wax ne da nga ne loi day Dafa am portée générale.
Dafa am portée générale.
Yow jàpp nga ne texte boobu noonu muy L29, L30 bi ñu dugaloon ci code électoral bi, yow jàpp nga ne am na portée générale? Yow jàpp nga loolu?
Booy lire loi L29 tey jii, munoo indexé ni diw mii de mu ngi koy jéem a xañ ay àq ak ay yelleefam ci biir réew. Parce que non, il faut nga lire, il faut lire la loi, parce que il faut lire la loi pour nga mën a comprendre.
Non, L29 lu mu wax?
Dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëw. L29 bi am na ay alinéa 1, 2 et 3, am na ba 4 su ma juumul. Donc li am solo mooy que tey jii dafa am ay délits yoo xam ne daf ko viser, yoo xamante ne nit ku ko def ci mim réew, quel que soit alpha, da ngay Da ngay perdre sa éligibilité.
Surtout bu ñu la condamné sursis 6 mois, 3 mois.
6 mois, 3 mois, ainsi de suite. L30 bi aussi tamit dafay ñëw gën a forcer, mais dafa am.
Loolu visé wul kenn, visé wul kenn. Li nga lire nii Visé wul kenn.
Kan lay visé foofu?
Moment bi ñu xam nga grand. Xam nga Cheikh, nga baal ma.
Non, S'il te plaît, est-ce que tu peux me Laisse-moi continuer mon propos.
Waaw, non, da ngay
Après tu vas comprendre parce que Laaj naa la, je t'ai posé la question, ah.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Boo liiree L29, boo liiree L29 comme ni ñu koy waxee, dañ ne les individus condamnés pour crime, les individus condamnés pour peine d'emprisonnement, ainsi de suite, ñu lié ñu ne supérieur pour vol, escroquerie, abus de confiance, extorsion de fonds, ainsi de suite, ainsi de suite. Dafa gudd, mënuñu ko we pour moom bañ a dévier man sama ligne bi.
Yaa ngi ci L30.
Yooyu noonu ndax da nga ci gis benn nit, da nga am koo ci gis?
L30 bi ngay lire Non, déet, xaaral.
Léegi non, wax ma rek.
Non, ñaar la, non, ñaar la. Dafa am L29, am L30.
L30 lu mu wax?
Waaw, bu ci nekk am peut-être lu mu wax. Comprendre nga? Xam nga tey bu ñu ñëwee ñu ne.
Mais tu es en train de prendre ma parole. Est-ce que tu peux
nga xool timing bi ñu dugalee woon L29 bi ak bi L30 bi ci code électoral bi. Nga xool timing bi, mooy moment bi nga xamante ne nii président Ousmane Sonko, première instance, dañ ko daanoon 3 mois avec sursis. Comprendre nga? Ñoom ñu introsé appel. Boo xoolee sax, avant ñu introsé appel, moom Mame Mbaye Niang dafa posté woon ci page Facebook am, mu félicité justice du Sénégal.
Non, Xoolal.
Xaaral rek. ci ndam ci ndam li ñu ko jox.
Non, bu ñu
Non, dama bëgg dama bañ dama bañ ñuy manipuler Sénégalais yi, damay bañ ñuy jaxase, parce que plateau yi, moment bi loolu lañ ci nekk def, mooy dañuy jaxase Sénégalais yi, di bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne waa PASTEF dañuy def comme li fi nit ñi doon def, mooy dañu ñëw pour setal Ousmane Sonko.
Bu ñu dugg
Ousmane Sonko tilimul bañ koy setal. Muy benn, parce que timing bi ñu koy dugal boobu dafa fekk ñu daan ko en première instance ba Mame Mbaye Niang félicité, kontaan, def bravo, ne Ousmane Sonko waxul dëgg. Comprendre nga? Parce que yoon àtte nañu man ak moom, jox na ma dëgg. Ñu gis 5 minutes après wala 10 minutes après maximum, Mame Mbaye Niang dem effacé Poste bi mu def.
Poste.
Léegi est-ce que mën nañu épargner?
Ci la ñu dugal L, voilà, ma daane foofu.
Ok, daana la.
Jàpp ci rek.
Daana la.
Ci la ñu gis ñu dugal L29 bi ak L30 bi. Buy wax ne képp koo xam ne dañ la daan ci diffamation, nga diffamé nit, ñu daan la 6 mois avec sursis, amende la 200 000 francs.
Dootoo éligible.
Dootoo éligible. Waaye léegi loolu kan moo ko moom?
Jërëjëf, jërëjëf. Dina ko tontu, dina ko tontu.
Non, mais grand, sérieux waay.
Bàyyi ko mu ñëw nag. Ok.
Waaw.
Ñu ngi lay déglu.
Léegi moom dafa jàpp ni Ousmane Sonko moo ko moom. Léegi dama lay laajaat beneen question bu précis.
Vas-y, ñëwal.
Loi bii ngay wax ni ci jamonoy Mame Mbaye Niang lañ ko voté, loolu nga wax?
Waaw, moom lañ ko Waaw, boobu lañ ko dugal ci moment boobu avant élection.
Lañ ko voté. La ñu voté dugal ko.
Élection présidentielle yi, waaw.
La ñu voté Non, kañ la ñu ko voté exactement?
Non, avant élection moom, ci moment wu procédure Mame Mbaye Niang kii bi. Non, xoolal. Loi bi yàgg na. Kaay ma
Waaw, loi bi ça fait des décennies, Ah, yàgg na, mais peut-être soulèvement bi soulèvement bi ñu demee ba première instance.
loi bi yàgg na. Non, dañ ci dugal voilà, non, dañ ci dugal dafa am changement, dafa am réforme. Dafa am réforme bu ñu ci def ñoom. Yokk ko ci.
Kañ lañ ko ci def?
Assemblée nationale, waa Yewwi ñoo ko ci def 2000, non, déggal ma la, waa Yewwi. Kiiwu lii bi nu mu tuddati? Assemblée nationale bi Macky Sall nekkoon majorité, ñun ñoo am 80 députés, moo am 82 députés.
Kañ Waaw, kañ lañ ko ci def?
Comprends, c'est en 2021 je pense. Waaw, c'est en 2021.
Kon en 2021 la woon procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko.
Non, defal ndànk.
Non, kon Waaw, léegi may ma continuer rek.
defal ndànk. Déedéet, non, defal defal ndànk.
Je vais te bàyyi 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 ma continuer, may ma kii sama lancé.
Mu ñëw
Xaaral, léegi dama lay wax léegi. Kon donc dafa lay wan ni li ngeen bëgg a layal, loolu du lay.
Lan mooy lay kon?
Parce Waa
Ñun layuñu luñ de.
Daa am lu ñu bëgg a layal.
Non, ci layal la ñu dëkk. Parce que déjà ñëw na, non, Pastef ku ko xam, xam ni ñoom ci lay lañ dëkk. Maanaam lépp loo andi, ñoom dinañ ko utal ay justificatif. Tey jii xoolal, bu Ousmane Sonko duggoon ci bërigo diwtiir, génn xonq cur, nga ne leen mais Ousmane Sonko li mu takk diwtiir la, ñu ne la non, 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 kii lii.
Meew la.
Meew la.
Non.
Dinañ la ko gëm. Non, may ma rek.
Non, dama d'accord ak yow, dama lay réconforter. Ousmane Sonko bu duggoon ci goudron bi, est-ce que xam nga
Matar, Matar, notel ma, Matar, notel ma.
Mu ñuul.
Matar, notel ma, après nga réplique, notel ma.
Notel ko léegi.
Jërëjëf, ok.
Dafa ne maam mu gis nga, laaj naa ko, bon, li ma ko laaj ba loi bi ñu ngi ko voté en 2021, ñëw ne nee na ci kiiwu Mame Mbaye Niang bi lañ ko def, lañ ko ci yokk pour mën ko daan, pour mën ko ci génnee.
Non, Effectivement.
ak yu demee noonu. Donc loolu de féete na boor, deñ na, parce que 2021 fekkul woon procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko.
Non, non, dama juum, grand.
Donc donc li ma bëgg a wax foofu, Li ma bëgg a wax mooy ñoom loi bi nga xamante ne tey jii, parce que Il y a deux projets. Il y a am na benn proposition de loi ak benn projet de loi. Parce que Pastef dañu def ñoom seen projet de loi, su ma juumul liir nga ko. Ba bi nga xamante ne seen article 2 bi mu ngi wax ci wàllu rétroactivité de la loi. Mooy loolu muy lu doy waar.
Boobu ban loi la? Ban loi la?
Bu Pastef.
Ban mooy loi Pastef bi? Ban la, ban Pastef, ban loi la?
Bi pour modifier L29 et L30.
L30 bi, waaw, mooy bi député yi di dugal.
Bi du dugal.
Waaw.
Rétroactivité, boo nee man damay dugal loi boo xamante ne dafay agir ci ñi nga xamante ne daanoon nañ leen démb. Mais kan nañ fi daanoon ko mënul bokk?
Xam nañ leen.
Xam nañ ko. Ousmane Sonko moo fi am problème te moom ngeen bëgg extirper.
Barth tamit ci la
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko kese moo fi am. Non grand, honnête waaye grand, sois honnête waaye yow tamit.
Barth, il est inclus.
Non, mais grand.
Xam nga li am solo. Barth.
Non, Karim Wade.
Bu Barth.
Ablaye Ndiaye.
Ka non, Karim Wade, ñooñu seen cas réglé woon nañ ko ak Macky Sall. Ci dialogue ba ñu génnoon.
Non, non, Déedéet, réglé wuñ ko de.
Waaw, bul polluer débat bi.
Réglé wuñ ko, polluer wu ma. Non, déedéet.
Débat bi.
Dama bëgg rek, dama bëgg ñuy honnête, dama bëgg ñuy honnête. Man bëgg naa bu ñuy analyser dañu honnête rek, grand.
Ok.
Comprendre nga.
Xam nga
Léegi may ko mu daal ñu ñëw.
Boo polluer débat bi, boo polluer débat bi du am njariñ parce que man li ma
Matar, notel ma foofu nga may ko. Léegi fi nga teg sa loxo dafa am importance. Dinañ dikk ci Dina noter parce que di bëgg naa mu répliquer.
Interaction la.
Mais d'abord yow, L29 bi li nga ciy wax dafa am solo. Muy que ne bi ñuy yóbbu Assemblée nationale di wax L29, ñëpp xamoon nañ ne, wala la majeure, wala li ci gën a siiw, xamoon nañ ne Ousmane Sonko moom L29 moo ko teree dem élection.
L29 ñëpp xam nañ ko te loolu leer na ci Sénégalais yi. Donc vouloir modifier la loi ba pare jox ko rétroactivité, loolu c'est pour am ñu ñu delloosi. Xam nga li ngeen def dafa doy waar te xam naa ne nattu leen portée bi. Même les députés mesuré wuñu ko. Mooy yow nga fexe, même tu fais revenir des délinquants yoo xam ne suba mën nañ nekk député. Je ne sais pas si xam ngeen li may wax. Waaw, boo liiree loi bi, ñi nga xam ne dañ nekkoon ay vol, escroquerie ak yeneen yu doy waar, ñoo xam ne sax dañu def détournement de deniers publics. Su nekkee loi Pastef boobu noonu jàll na, ëllëg ñooñu noonu ils seront concernés te fekk daanoon nañ leen. Dëgg la wala dëgg? Ñooñu bu ñu leen daanoon, mais bu nekkee da loi bi dafa am effet rétroactif, dafay delluwaat, ñooñu dañuy dellu siwaat. Et ces gens là xëy na sax suba un délinquant boo xamante ne détourné woon na li nga xamante ne mooy les biens publics, mën na xëy suba, gannaaw suba nekk président 2029 wala mu nekkaat député ci échéance yi di ñëwaat.
Loo jàpp ci loi bi, Conseil constitutionnel jàpp nga ne dina bàyyi mu jàll?
Non, loi bi, Conseil constitutionnel dafay violer ni ñu ko tëggee, dafay violer l'article 1 bi nga xamante ne mooy garantir la légalité de tous les citoyens devant la loi. Instant bi ñu toll nii, loolu bu demoon rek déjà bari na ay rëq-rëq. Lu ma man calculer naa ci lu ma trois yoo xamante ne tey jii la rétroactivité bi may wax nii te dafa am solo foofu, il faut que ñu teg ko suñu baaraam. Parce que soo ci delluwaatee, daf lay wax ni Pastef ñoom ci seen bopp li ñu bëgg a def dafa jéggi dayoo ba day empiéter ci li nga xamante ne mooy la justice, l'autorité de la chose jugée, des magistrats qui avaient jugé que ni diw mii li mu def ëpp na dayoo.
37. 37 magistrats.
Ba ñu condamné ko ba pare xañ ko éligibilité pour 10 ans ou pour 15 ans.
Ak rabat d'arrêt.
Ñu ñëw tey jii ak rabat d'arrêt, ñu ne ñoom dañuy effacer, maanaam loolu dañuy effacer li magistrat yi wax, dara baaxul. Loolu moo tax ci njëlbéen ba ma ne la amnistie la, amnistie électorale boo xam ne lañ bëgg defal ki nga xamante ne moom mooy seen leader.
Amnistie Parlementaire, par voie parlementaire lañ bëgg a jaar.
Par voie parlementaire boo xamante ne dafa bëgg day dugalaat seen waa ji. Non seulement bi nga xamante ne moom lañ doon wut côté bële amuñu ko, ci li nga xamante ne mooy seen rabat d'arrêt yeeg ainsi de suite amuñu ko, dañuy dellu si waat utiwaat yeneen, parce que juristes yu bari dañ naan les lois sont faites pour être contournées. Ñoom ci logique boobu lañ nekk. Loolu nag tey jii nii loolu lañ ne yéen fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, Pastef waroon na am beneen xalaat. Parce que mën naa ci andi yeneen ak yeneen, mën naa ci andi yu bare yoo xamante ne benn bu nekk bu duggee biir Conseil constitutionnel da koy génne. L'autorité de la chose jugée boobu boobal muy ñaar yoo xamante ne mën na jël, mën na tax ñu refuser leen loi boobu. Beneen bi nga xamante ne moo gën a doy waar, mais période bi, wax dëgg Yàlla, vous savez bel et bien que ne Sénégalais yi sonn nañu, xiif nañu, mar nañu, y a eu des problèmes yu mag a mag, ñi ngi xool naka lañ koy régler. Yéen, par rapport ak li nga xamante ne moom la fi Pastef def ci réew mi ci ay yàqute, ñu war ko régler.
Yéen ngeen nekk ci lan? Non, da ngeen di fexe nu ngeen di dugalaatee, nu ngeen di bokkaatee élection. Mais quand même, yërëm leen population bi.
C'est bon, bu naa wala.
Toog ngeen ñu ne nee nañu dañuy wàññi dund gi, wàññi nañu. Man su ma dégloo Pastef ñuy wax, man franchement j'ai mal au cœur. Grand, dama lay laaj rek, est-ce que xam nga Pastef ñaata la wàññi, ñaata ci li mu wàññi ci dund, ñaata milliards la toll?
Daf maa posé question wala?
Non, dama la laaj.
Xam na dama bu ma ko
dama la laaj li Pastef wàññi ci dund gi ñaata milliards la toll. C'est que dama bëggoon continuer rek.
Non, su ma ko tontoo, damay continuer.
Donc waaw, léegi kon bàyyi ma. Pastef dafa ñëw mu ne ñu Pastef dafa ñëw mu ne ñu dina fexe ba wàññi dund gi.
Problème bi gudd na trop.
Ne ñu def naa ci 43 milliards. Je pense que loolu ñun inventé wuñu ko. Te ñoom am nañu presse, am nañu budget, yooyu yëpp a ngi dox ci biir réew mi. Ne ñoom am nañu loolu. D'accord nga ni am nañu fii ak 2029 11 000 milliards yoo xamante ne am nañu ko, te mu leer na ñoom dinañ ko jël, plus les 5 mille milliards 700 yi nga xamante ne moom lañ def pour la presse. Ñu ne dañoo wàññil Sénégalais yi 43 milliards pour seen dund. Waaw, d'accord.
Vous appréciez?
Non, loolu naka la ak ni mu tëddoo. Boo demee ci loi de finance bu 2026 bi, da ngay gis ni Pastef
Génn na ci point bi nga bàyyi.
Dañuy Damay dellu si waat, c'est l'art de sortir pour dama lay li may wax dafa am fu ma koy teg.
Ok. Pour urgence yi, vous êtes en train de citer les urgences.
Pour mën la wax Urgence yaa ngi fii, da ngeen koo bàyyi dem ci ñall wi.
Sa xalaat nga wax yow.
Ñun du ñu génn débat bi de, ñu ngi ci biir débat bi. Mën nañu koo génn, teg suñu tànk feneen, dellu si pour firndeel li ñu bëgg a wax. Les 43 milliards. Moom nee na ren dinañu recouvrer 746 milliards ci Sénégalais yi. Loo leen wàññi? Su nekkee da yow da nga leen a jox 43 milliards, nga ne baal naa leen ko. Wéef nga taxé, mu fay ndox nga taxé, mu fay courant nga taxé, mu fay Auchan nga taxé.
Cantine, école.
Lu mu laal, mu génneewaat, ñoqiwaat. Léegi ci 43 milliards nga récupéré ci moom 746 milliards, lan ko wàññeen?
Triple.
Donc loolu fi mu toll nii, Sénégalais yi ñoom ñi ngi génnee seen poche di ñoqi di joxe pour fexe ngeen doxal réew mi ci yeneen fànn. Mais loolu yëpp da ngeen ko bàyyi. Loolu yëpp du woon seen du yitte Pastef. Yitte Pastef mooy xool naka lay faluwaatee 29 2029 ak naka la ñuy falee Ousmane Sonko. Moo waral seen loi bi tey jii nga xamante ne dugal nañ ko. Te naa la wax dara rek.
Mooy lan?
Dafa mel ni diggante ak Diomaye ñoom tey, boo dégloo seen conférence de presse, di nga xam ne ñii am na problème bu nekk seen biir. Parce que L20 L29 bi, boo demee ci biir projet de loi électorale bi, yaa ngi koy fekk L31 nga koy fekk.
Surtout.
Pour le dire que ma ne lire naa ko, je l'ai vu, dama ko lire ba pare toog di wax. Ñëw ma rek pour wax. Boobu rétroactivité bi ñuy wax noonu, ñoom bu Diomaye bi ñu dugal de bokku ci. Bokku ci. Allez vérifier. Ñun li ñuy wax, seen loi baa ngi nii, maa ngi ko yor nii, yaa ngi ko gis, moo nekk nii. Rétroactivité bi.
Lépp loo yor.
Donc kon léegi kon léegi ça veut dire que yéen ci seen biir, yéen a ngi doxal, mais réew mi déggoowu leen.
Jërëjëf.
Ci bopp réew mi, on ne comprend pas, xamuñu qui est qui, qui fait qui, qui fait quoi. Donc li am solo mooy, c'est bien les réformes, parce que am na yu ngeen diggee woon, mu ngeen ko def mu gaaw, mais ànd leen ci au moins ak respecter Sénégalais yi.
Jërëjëf.
Ànd leen ci au moins ak respecter li nga xamante ne mooy ak wormay Sénégalais yi.
Jërëjëf.
Parce que jël ay délinquants nar leen delloosiwaat ci li nga xam ne mooy fichier bi, loolu ëpp naa def.
Jërëjëf, am na solo.
Ñun loolu mënuñ ci ànd.
Dañu ñëw ci yow. Jërëjëf, jërëjëf Youssou. Matar.
Waaw.
Dañoo dégg ci ki nga xamante ne moom li mu gëm, moom Youssou, mooy que ne mbir mi dañ ko taillé sur mesure. L29 ñu wax ne récemment nga gis benn juriste, avocat la, et puis su ma juumul Pastef la bokk, di ab parlementaire, muy maître Tall, mu ne am na yaakaar ne fan yi di ñëw Conseil constitutionnel dina génn wax sur li nga xam mooy statut Ousmane Sonko si wàllum éligibilité am. Bu boobaa dañuy wax ne caractère général et impersonnel de la loi day dañ, parce que bu conseil bi génnee bëggatu ne Ousmane Sonko lii laa xalaat ci moom, dañu jàpp ne dootul dëppoo le caractère personnel impersonnel général de la loi. De ce fait, taillé sur mesure bi, lan nga ci bañ?
Avant tout d'abord, maanaam pour Ousmane Sonko, gis nga li ñuy def, mënul nekk taillé sur mesure pour Ousmane Sonko. Loin de là. Xam nga manipuler ay wax dafa yomb.
Daa yomb.
Dafa yomb trop.
Ba pare manipuler opinion bi dafa xaw a yomb. Mooy téye micro rek di wax, di wax, di wax, di wax, di tegale ay wax. Bu ko defee Sénégalais yi dañuy toog di seetaan, comprendre nga? Maanaam nga leen di orienter quoi, surtout comme grand bi ni mu def. Maanaam li muy def ni technique de communication la. Day nekk ci thème bi ñu ko wax. Mu génn ko dem di laal sensibilité wu Sénégalais yi, di indi dund bi. Liñ ci wàññi lekk gi, kii ku ko xool xam ne xiifoo. Grand, yow añoo tey te leer na ma sa dépense suba mu ngi sa poos. Loolu lu ma leer la, mun naa ko waat.
Dépense bilan la.
Comprendre nga? Xaaral rek. Xoolal, moom mii di wax xiiful. Te amul mbokk bu xiif. Te parce que bu xam naa am na, yaakaar naa ne moom bonul. Bay seetaan mbokkam buy xiif. Jàpp naa ne boo yoree juróom di nga ko séddoog say mbokk. Comprendre nga? Di nga jox say mbokk, say waa kër ñu lekk, ñu naan, te ñu ngi añ, ñu ngi reer, ñu ngi ndékki. Yaa ngi taal courant bi. Fi nga tëdd, yaa ngi tëdd di nelaw ba yandoor, ñu ngi lay sécuriser. Comprendre nga? Bu da nga jugee sa kër ñëw tranquillement, sol sa chemise bu rafet. Ñëw toog di def plateau te xam nga ne di nga ñibbi si jàmm. Xam nga li ma la loolu ay effort yu ñi la jiite def la.
Mais loolu lañ daan def.
Non, bul waay souffrir nga déglu.
Loolu lañ
parce que sànq Sànq Bi nga ne bul polluer débat bi.
Notel mu daaneel. Notel mu daaneel.
Non, dama ne la man dama daan lekk, dama daan naan.
Xaaral, non, xoolal, xoolal, gis nga, bul bañ a nekk à l'aise rek. Di def ay bagage, bàyyil, bàyyil rek.
Mu bàyyi la nga argumenté.
Voilà, man sànq dama Bi nga ma ko teree dama souffrir.
Youssou, bàyyi ko mu daaneel.
Argumentel.
Voilà, comprendre nga? Ku ko xool xam ne moom xiiful. Kon nañu bàyyi sensibiliser ni ñuy jéem a tester Sénégalais ak di laal seen kii. Comprendre nga? Loi bi. Bi ñuy wax nii, ñun Pastef, lan lañ doon wax en 2021? Waxuma la sax 2021, depuis 2014 lan la Pastef doon wax? On a un seul et unique candidat, il s'appelle président Ousmane Sonko. Léegi Mame Cheikh, yéen ay journalistes ngeen.
Waaw.
Ndax maanaam boobu ba léegi, depuis 2014 bi ma la wax ne ñun Ousmane Sonko moom la ñu bëgg mu nekk président. En 2019, waxuma la sax 2024. En 2019 moom la ñu bëggoon mu nekk président.
Waaw.
Ndax boobu ba léegi gis nga benn membre Pastef, benn membre Pastef bu renier loolu mu doon wax? Doo ko gis. Comprendre nga?
Ok.
Moom lañ doon wax en 2019 laa la wax boobu 2024 bii nii sax ba Ousmane Sonko def grandeur bi mu def, bi nga xam ne ni gëw ma ne ci àddina di nga gisati politicien bu ko def.
Mënoo dem am koo yebal.
Merci beaucoup, doo ko gis. Comprendre nga? Kon ñoom ki ñuy bëgg a pointer de doigt naan da ngeen a bëgg rek mu nekk peut kooku li leen tiital tiitalu ko. Bu ko tiitaloon, wallaahi, élection yii 2024 yii, président Ousmane Sonko mooy nekk président de la République bu Sénégal.
Moo ko nekk.
Bu toppoon moo koy nekk, bu toppoon logique.
Moo koy nekk.
Waaw, bu toppoon logique bi ñuy ne, maanaam wala boog bi yenn politiciens yi nekk.
Kon moom du ko nekk quoi.
Ok.
Alaaji, baal ma yeggali.
Li mu wax dama ne loolu.
Ok, notel.
Ousmane Sonko Nekk président de la République fii ci Sénégal, gisuma ko.
Youssoufa, notel. Kooku ko mën a tere.
Loolu dama la bëgg a rassurer ci côté boobu.
Même su ko yoon tere.
Bàyyil ma yeggali. Ousmane Sonko mooy yoon. Ousmane Sonko maanaam moom mooy définition wu yoon.
Mais mooy li ma wax sànq.
Waaw, xaar, baal ma grand souffrir.
Notel, notel, ok. Jërëjëf.
Xoolal.
Jërëjëf.
Yow man dama doon bëgg di noter sama téléphone parce que indiwuma.
Stylo.
Merci beaucoup. Comprendre nga? Mais pour yéen di débattre ak yéen dafay neex a noter parce que li ngeen di débat dafa yomb. Comprendre nga? Moo tax jarul sax bind. Xam nga?
Jarul bind.
Kon Ousmane Sonko, ñun ci logique boobu ñu nekkoon depuis 2019 ba léegi. Ci logique boobu la ñu nekk, mooy président Ousmane Sonko dafay nekk candidat. Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Comprendre nga?
Ok.
Bi ñu indee, bi ñu dàqee Karim Wade, Ousmane Sonko bokkoon na ci njëkk a taxaw ne li ñu def Karim Wade du yoon. Bi ñu dàqee Khalifa Sall, Ousmane Sonko gis ngeen taxawaay bi mu amoon ci wetu Khalifa Sall ne li ñu ko def du yoon.
Dëgg la.
Comprendre nga? Le même Ousmane Sonko boobu noonu, kon tey ñun mënuñu woon di xeex depuis 2014 pour Ousmane Sonko nekk candidat. Xam nga li ma la boobu amu nekku jëruñu nekkuñu au pouvoir. Ay opposants la ñu woon, amuñu benn appareil bu nekk suñu loxo. Ñu koy xeexandoo ak Sénégalais, Sénégalais yi di ci ànd ak ñun ci xeex bi. Sénégalais yi mieux. Ñu ne ñu hé léegi maanaam li gën a dee lañ leen defal, dañuy yëkkati exécutif bi ak législatif bi teg seen loxo. Buñ ko tegee suñu loxo, kon bu kenn taxaw ci plateau yi nañu amoo leen benn droit di indiwaat Ousmane Sonko pour mu nekk candidat, malgré que ni du indiwaat Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko jamono nii may wax ak yow, muy L29 muy L30, gisuma doomu aadama bu ma mën a indil nii lu muy texte wala loi wala règlement buy tere Ousmane Sonko mu nekk candidat, gisuma ko.
Buñ basé sur loi, il n'est pas exclu par le droit.
Amul.
Léegi rabat d'arrêt bi, effet ban effet la am?
Rabat d'arrêt amul benn effet ci condamnation bi moom Mame Mbaye Niang wala condamnation quiconque, condamnation.
Première instance, deuxième instance.
Amul, amul. Xam nga lan mooy rabat d'arrêt? Xam nga lan mooy rabat d'arrêt?
Waaw, ma ñu xool ndax procédure bi am na vice.
Merci beaucoup. Am na vice de forme. Waaw wala déet.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam loolu amul benn
effet dissuasif.
Benn effet, merci, benn effet bu muy def ci Voilà, ci atte bi sax.
Ci candidature am. Ci atte bi.
Ci atte bi, parce que avant candidat bi, atte bi la quoi. Maanaam rabat d'arrêt bi atte bi la. Moom Ousmane Sonko dafa ne ci biir atte bi moom gis na ci ay anomalie.
Micro bi, waaw.
Waaw, moom gis na ci ay anomalie. Anomalie yooyu moom la bind dem jébbal Conseil constitutionnel pour ñu xool forme bi. Comprendre nga?
Waaw.
Pour ñu xool ci forme bi ak fond bi.
Ñu jugé ko irrecevable.
Merci beaucoup. Ñu ne ko non, comme du irrecevable sax, loolu ay manipulation yu nit ñi di def la.
Lan lañ jugé?
Conseil constitutionnel dañ ni ñoom bi ñu xoolee procédure bi, gisuñu peut-être juge bi àtte. Gisuñu fenn fu mu demee vice de procédure. Loolu la ñu wax. Lii la ñu tontu Ousmane Sonko. Parce que dafa dugal laaj leen, ñu tontu ko ne ko gisuñu vice de procédure.
Ça veut dire moo koy li Juge yi wax yépp, ñun d'accord nañ ci.
Mën nañ ko tuddee noonu.
Waaw.
Comprendre nga? Waaw, léegi loolu noonu maanaam amul effet wu day nekk candidat ak day bañ a nekk candidat ak daan nañ ko, daanuñu ko. Moom dafa demoon mu laajte, dafa demoon mu réclamer. Sénégalais la comme sénégalais yëpp. Comprendre nga? Am na droit ñu atte ko, mu dem fii yo fi mbaxana doone benn, mu ne d'accord ma ci liñ ma atte. Loolu Loolu xanaa
Ok. Léegi Matar, bu fekkee Ousmane Sonko moom dafa ne bu bokkul élection moom la neex, mooy benn. Deuxième bi.
Wax na dëgg.
À quoi bon muy dem defi révision bu fekkoon ne maanaam dara dara xewul?
Léegi lii mooy Lii mooy erreur bi nag.
Révision bi pour lan la? Waaw, révision bi.
Voilà Cheikh, lii mooy erreur bi.
Muy lan?
Ka xam nga luy erreur bi?
Ah.
Mooy bëgg a coller Ousmane Sonko ci révision bi, loolu mooy erreur. Maanaam voilà, merci beaucoup. Lii, xam nga lu indi lii nag, xam nga lu indi lii mooy guléet. Xam nga la moo guléet mooy olof li muy wax guléet.
Guléet.
Xam nga lu muy tekki? Mooy lu musul am.
Mosut am.
Waaw, lu musul am mooy guléet. Maanaam sénégalais yi, régime bii nii daf leen di dundaloo de jour à jour guléet, mooy lu musul am. Xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy ñun Pastef, ñun ñoo ñëw. Comprendre nga? Indi ay député yu nga xamante ni parti moo leen investir. En l'occurrence le président du parti. Yóbbu leen Assemblée nationale. Ba pare woo leen ba ñu ñëw. Mu ne leen hé, dëgg la, parti moo leen porté. Parce que peut-être code électoral moo ko wax ak conseil ak nu mu tuddati, suñu constitution. Mooy da ngay bokk parti wala parti investir la wala nga demee nu mu tuddati, candidat libre. Pour ut sa liste. Pour ñëw nekk dem assemblée. Même bu fekkee loolu la. Yéen askan bee leen tabb. Askan bee leen tabb. Baatu askan bi ngeen yor. Maanaam bu leen nekk mukk député Ousmane Sonko wala député Pastef, mais député askan bi ngeen.
Dëgg la.
Gis nga projet de loi bii nii. De initiative bu député yi la. Initiative bu député de la République yi la, maanaam député yi askan wi. Ñoom ñoo initié loi bi. Te loi bi nii député yi initié. Tey jii yéen ay journalistes ngeen. Damay ñaan journalistes yi, dama leen appel solennel la. Lii dama leen koy ñaan yéen Cheikh. Mooy wàcc leen ci terrain bi.
Investiguer.
Ngeen dem ci askan bi. Ngeen laaj leen ba xam projet de loi bi député Pastef yi dugal, ànd nañ ci oui wala non, nga xool. Merci beaucoup. Ba xam ñoom mooy modifier L29 ak L30 bi.
Peut-être suba dinaa ko suivre, lancé la ko, nga xool réponse des Sénégalais.
Merci beaucoup. Voilà, xool si ko jàpp ci, dama la ko ñaan.
Incha Allah.
Nga xool di nga xam ne maanaam kon député yi xooluñu Ousmane Sonko, mais li leen war moom la ñu nekk di def. Mooy jàpp nañ ne askan bi li ñu bëgg mooy am na yenn délits yoo xam ne warul mun a tere nit kon ñoom dañ koy pour ñëpp mën a bokk.
Nit bokk. Léegi D'accord naa. Léegi Toute une dernière question ci loolu balaa ñu ñëw ci Youssou. Nangu naa xëccoo bu ne ñëpp dañoo war a bokk. Muy benn.
Merci.
Deuxième, man li ma gëm mooy que ne loolu mooy démocratie, mais est-ce que outil bi rafet na comme Pastef ni ñu koy defee, bu ñu waxantee dëgg?
Outil bi, c'est
Outil bi, c'est-à-dire outil bi nga xamante ne dañ bëgg a ñëw aw assemblée, liñ ci wax mooy que ne promulgation ou pas, loi bi day jàll. Communiqué Pastef moo ko wax. Beneen bi mooy ñu ne ñu ngi may Diomaye 10 jours pour mu àddu ci. Ñu ne bu defee 8 jours te promulgué wul, ñoom dañu jàpp ne loi bi jàll na, parce que bu defee 8 jours, ça veut dire que dañ koy dugal ci journal officiel. Loolu tamit, est-ce que du yoo xamante ne propos yoo xamante ne vouloir forcer la candidature de Ousmane Sonko, alors que mën na dàngan, mais peut-être anam bi ñu koy, c'est-à-dire waaw, canevas bi ngeen di jaar, est-ce que ça pose pas problème?
Voilà, Cheikh.
Waaw.
Sénégal du royaume.
Du royaume.
Déedéet.
Waaw.
Sénégal république la.
Évidemment.
Merci beaucoup. D'accord nga ak man loolu?
Évidemment, évidemment.
Ñu yor ay pouvoir. Wala boog maanaam ñetti Ñetti pouvoir yi gën a siiw. Yi gën a siiw, yi Sénégalais yi xam. Malgré que peut-être am na yeneen i pouvoir. Muy pouvoir judiciaire, di pouvoir législatif, di exécutif.
Exécutif.
Bi nga xam ne président de la République bi moom mooy définir politique bi nga xam ne moom la bëgg a def ak gouvernement am. Comprendre nga? Assemblée nationale. Ñoom dañoo yor seen pouvoir bopp bu nga xam ne amul daray taqewul laal daray nu mu tuddati bu exécutif bi. Président de la République moo war a promulguer, d'accord.
Mais ñoom tamit dañ am seen pouvoir.
Xoolal. Assemblée. Ñoom dañuy def proposition de loi. Président bi day def nu mu tuddati, président bi aussi.
Projet de loi.
Day def projet de loi. Ensemble, président mooy def projet de loi. Assemblée def proposition de loi. Comprendre nga? Assemblée nationale, ñoom bu ñu defee proposition de loi. Loolu yoon moo leen ko may. Bu ñu defee proposition de loi jébbal ko président de la République, dafa am délai. Délai boobu bu ci président de la République bi agirul, ñoom président assemblée nationale yoon may na ko mu agir, mu promulguer loi boobu.
Promulguer.
Kooku yoon moo ko may. Maanaam damay bañ ñu dugal ci boppu askan bi maanaam lu nga xamante ni jaxase loolu laa loolu. Maanaam aussi dañ ko éviter. Mooy liñ Pastef. Du mës a def lu jéggi yoon, du ko mës a def.
Du jéggi yoon.
Parce que xam nga lu tax? Ñun dañoo xeex en 2020, depuis 2014. Dañoo xeex ci injustice, ñi daj ci lu nekk. Kon ñun ñooy ñëw di salfaañe. Déedéet.
Waaw, léegi une question.
Waaw.
D'accord naa. Loi bu jàllee, loi bu jàllee sans, non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Loi bu jàllee sans autant ñu promulguer ko.
Dañ koy promulguer.
Non, maa ngi ñëw. Comme loi bi L29 bi bu jàllee sans autant ñu promulguer ko.
Kan moo ko dul promulguer?
Le président. Bu ko promulguer, j'arrive, j'arrive. Bu ko promulguer wul.
Ñëwal.
Le président de l'Assemblée, en l'occurrence El Malick, a la prérogative pour mu def promulgation.
Effectivement.
De un, li may laaj, est-ce que am na jurisprudence buy firndeel loolu dans l'histoire du Sénégal? Muy benn, parce que Pastef fait recourir à ça. Beneen bi mooy ñaata loi ñoo jàll yoo xam ne président toog na lu mot un mois promulgué wu te vous n'aviez pas décidé pour El Malick maanaam promulgué ko.
Mais balaa ñu
Loolu tamit bëgg naa nga ñëw ci dernière question.
Day jaar conseil constitutionnel pour ñu vérifier la constitutionnalité.
Bëgg naa, ok, bëgg naa nga dikk ci yooyu. Bëgg naa nga dikk ci yooyu.
Franchement Camara, am na ci loo xamante ne waroo toog di ko wax.
Alaaji, doo bàyyi ma yeggali man
Gars yi dina seetaan quoi.
Ok, jërëjëf, maa ngi Ok.
Non. J'aime bien ah.
Ok, jërëjëf, may ko mu daaneel, may ko mu daaneel.
Nga.
Waaw, may ko mu daaneel.
Bugguma ñu koy seetaan xeeb ko, loolu rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Vas-y, vas-y, gars yi déglu.
Jërëjëf. Ok, waaw, dëgg la, dëgg la, jërëjëf, maa ngi lay déglu, waaw.
Sëriñ bi, xoolal, man Matar laa tudd, sant Camara.
Oui, sëñ Camara.
Waaw, bokk parti boobu ñuy wax Pastef les Patriotes. Comprendre nga, man jombale naa sama bopp di def mbaa may wax lu ñu may xeebee. Loolu moom, je te rassure, c'est ça. Waaw, defal ndànk grand, defal ndànk. Xoolal, man boo ma xoolee sama xar kanam gi, maanaam man du ma nit bu ñuy xeeb, barki alxuraan. Maanaam loolu moom lu leer la. Comprendre nga? Voilà, entre parenthèses pour ma rassurer. Waaw, bàyyi, yaa ngi expliqué débat bi de, yaa ngi expliqué débat bi de.
Ça dépassé 8 jours sans promulgation. Par la suite.
Loi ba fu mu jógee? Loi ba fu mu jógee?
Non, c'était une loi, c'est-à-dire.
De non.
Ça a été porté.
Proposition de kii la, projet de loi la. Boobu projet de loi exécutif bi la jógee. Loolu force la. Comprendre nga? Xoolal, xaw ma ndax man da ngeen ma nekk di ma déglu wala déglu wala. Voilà, il faut nga déglu ma. Exécutif bi lan lay def? Ñoom exécutif bi lan la ñuy def ci loi? Projet de loi lay def. Comprendre nga? Législature bi ñoom ñooy def proposition de loi. Lii ñu li député yi lii ñu initié nii, proposition de loi la. Comprendre nga? Ñoom bu ñu ko defee ba pare, dañ koy jox président de la République, comme bi fi président bi promulgué bu yàggul, nu mu tuddati bële, ah non, am na bu ñu dugaloon, président bi promulgué ko. Xoolal, maanaam ñoom proposition de loi la ñu nekk def. Bu ñu ko defee ba pare, dañ koy jébbal président de la République. Bu ñu ko jébbalee ba pare, moom am na 8 jours frais boo xamante ne nii pour promulguer ko. Bu ko deful ci diggante bi, président El Malick Ndiaye, yoon moo ko may mu jël projet de loi boobu noonu mu promulguer ko.
Est-ce que am na ci benn juriste bu ñu mën a.
Xoolal, maanaam xoolal, xam nga lan moo ko may El Malick? Maanaam kii wu nu mu tuddati, Kii wu assemblée, kii wu loi bu Assemblée nationale, son article, su ma juumalee, son article 16 moom moo ko may. Non, moom moo ko may. Maanaam peut-être xëy na mun nga wax comme li nga xam, comprendre naa question bi nga wax. Peut-être mun nga wax ne est-ce que cas bu mel noonu mës na am? Merci beaucoup. Mun nañu wax ne cas bu mel noonu peut-être mësagul a am, parce que bul fàtte ne dafa am ay non, bañ a rafet.
Rafet na ci démocratie.
Non, loolu mooy taaru démocratie, grand. Xam nga Voilà, loolu moo maanaam taaru démocratie foofu lay tàmbalee.
Ah bon?
Mooy xam lu tax loolu.
Waaw.
Sànq dama la liimal, ma ne la Assemblée nationale, c'est un nu mu tuddati, pouvoir législatif la. Maanaam député dañ leen a fal sur kii ni ñu falee président de la République. Askan bee leen tabb. Comme ni ñu tabbee président de la République. Askan doole bi ñu yor, askan bee leen ko jox.
Jërëjëf.
Kon tey bu ñu demee ba Sénégal ñu toll ci fu nga xamante ne nii président Assemblée nationale bi nekkatul président assemblée wu président de la République bi, parce que nekkul président de la République moo ko tabb teg ko fa di ko def loolu lu ko neex, parce que moom moo ne député yi fal leen ko.
Askan bi la.
Merci beaucoup, askan yi.
Jërëjëf, dégg naa la, jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup, am na solo. Non, may ma ñu dem ci beneen sujet.
Waaw, vraiment nag.
Ñu ñëw ci beneen sujet. Peut-être boo jëlee beneen sujet.
9h moins 5.
Waaw, léegi dañuy jëm sur la question Aïda Mbodj démb ci ab.